Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk mel rek niñ koy faral di defee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi tey dellu si waat fii ci diwaanu Joxaar. Buñ ko waxee itam, yaakaar naa ne mbokk ñu ngi ci àll bi, àll Joxaar bi nga xamante ne dañ fi fekki surtout maam Cheikh Anta Mbacke bi lee di sëriñ Moustapha Guèye, di ko santaat bu baax tabarkàlla. Sëñ Moustapha, balaa ñuy sot ñu ngi lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar, di la ndokkeel, waaye di la masaw ci coono yi nga xam ne dañ nga ko ba egsi fii. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne mi ngi ñuy suivre.
Jërëjëf sëñ Moustapha Guèye tabarkalla. Sëñ Moustapha, mel na tey àll bi ñu la fekk, lan moo waral tey ñu fekk la ci àll Joxaar bi? Tey nga ne nañ ñëw ba ci àll bi, lan moo ko waral? Ndax dafa am symbole la wala dafa am jaar-jaar a tax tey ñu ñëw fi fekk la tey ci àll bi?
Waaw, comme ni ko kilifa yëpp daan defee rek, di dem ci àll bi di fa wut ay daara, di fa yare, di fa jàngale alxuraan. Loolu rek moo tax ñu nekk fii. Fii nag bërëb la boo xam ne bërëbu jaamukaayu yàlla la, bërëb la boo xam ne bërëbu jàngale alxuraan la, bërëb la boo xam ne it bërëb la boo xam ne képp koo xam ne say mbir ñor nañu dëgg, dinañ la wommat indi la fi, li ñuy jëflante yow ñu jëflante ko yow. Loolu moo tax ñu ñëw fii ngir gën a am ak yaatu ak dal ak it jege garab yi ak gàncax yi nga xam ne lépp lu ñu yittewoo rek danañ ko mën a fekk fii, jëlee ko ca ndey ja ci lu dul ñuy dem di jënd wala leneen. Loolu moo tax ñu nekk fii.
Waaw sëñ Moustapha, àll bi nekk bind boo xam ne bind bi yéeme la lool, àll Joxaar mu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu doy waar la, lu lëndëm la. Mën nañ ne fii fit dëgg ak loo xëy na amaana am loo xamante moom nga làmboo la tax nga am fit ñëw tey di ko def fi. Tey bu ñu doon wax tey sëñ Moustapha, àll bi tey bind bi mu bindoo nii, lu waral li ni mel? Ndax yenn liggéey yi nga fi def si wala sax da ngay ñëw rek toog fi rek def si sa jaamu yàlla à part?
Waaw, bu dee bërëb yu mel nii nag nga xam ne day am secret yu fi yàlla def ci yenn xeeti garab yu làqu yi nga xam ne day am fii, ndax yenn xeeti garab yu bëree bëri dañoo amatul, ci bërëb yu mel nii rek nga ko mën a amee. Moo tax fu mel nii ngay mën a ñëw nekk fi, la nga ca mën a soxla nga ko cay def. Ñaareel ba it yor lu leer, alxuraan di dëgg di leer, moo tax nga mën a nekk fii te dara du la lor, ndax alxuraan moom mooy dëgg te leer la. Dana tax nag képp ku ko yor lépp luy lore yàlla dana la ca musal. Loolu rek moo tax.
Sëñ Moustapha, mel na nag dañuy ñëw directement, ndax boo gisee tamit lii tey yitteel nañu, muy li nga gis ni élection, avenir wu Sonko, taxawaayu Sonko ci réew mi, nan noo ko gisee?
Waaw, loolu moom bettu ma, ndax xam ñëpp ñi nekk Sénégal xam nañ ne moom day samp ndëndam, day doon candidat.
Nga teg ko fan sëñ Moustapha, lu tax nga ne day doon candidat?
Waaw, parce que parti moom lañ jiital, moom it am na bëgg-bëgg jiite réew mi ak soppi li nga xam ne moo fi nekk di système boo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi rafetlu wuñ ko, bëgguñu ko. Ñaareel ba it mooy waxoon naa ko ci jamono yële jàll lu jiitu événement mars yi, ma waxoon la ne la am na ñu koy pexeel te nga tegoon sa bët. Ma lay xamalaat ne it di alerter, di waxaat, di bëgg àdduna bépp dégg ko. Day mel ni jamono yi yëpp ñu ngi waaj jotaay bi ngir bëgg cee wax, booba ba léegi sax day mel ni yu bëri yi ngay dégg dégg ko koon, waaye loolu moom dana am, pexe yooyu it dana am, waaye ci njeexitalu at mii ñu nekk dinañ ko ci fexeel fexe yu mag a mag a mag a mag. Gis naa ko sax mu génn di am pexe yu muy wax, donte loolu ñun naroon nañu génn wala wax la ko, waaye booba léegi ñi ngi wàcc ak ay gàllankoor, loolu yàlla seede na ko, waaye ci njeexantalu at mi dina am ay pexe yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal. Képp kuy mbokkam wala ngay àndandam wala ngay ab sénégalais nag, boobu nga jug te fexe ko protéger. Waaye nag li ci mat a sante yàlla mooy gisaguma fenn fenn foo xam ne pexe yooyu dana jooy. Waaye nag ab yàqkat moom, comme yàlla dafa wax ne bugg leen, te yàqkat yooyu sawara lañ jëm, seeni pexe dafa mat a moytu, ndax ñoom seytaane la ñuy àndal. Ndax xeex sax boo ko dee def, même boo gañee mën nga cee jëlee ab xoriku. Kon nag maa ngay alerter te di ko waxaat tey, te xam ne li ma leen waxit ci kanam tuuti di ngeen ci teg seen bët, mooy dana am pexekat yu mag yoo xam ne danañ pexe jëme ci moom. Du doon kenn nit, du doon ñaar nit, du doon ñett nit, mbooloo la ñuy doon. Te maa ngi lay waatal ci alxuraan ne ay na ay daje yu mag yoo xam ne ñi ngi koy def waxtu wii may wax ak yow di ci waajal Sonko. Te li ma leen di joxe lu précise lay doon, mooy ci njeexantalu at mii danañ ci ndoor seen pexe yooyu incha allah. Loolu moom maa ngi leen koy wax.
Di dalal xelu ñim àndaloon ne leen wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Pexekat bu mag bi nag Yàlla la. Ci ngeen dalal seen xel ci ne nag ñoom ñëpp ay pexekat lañ, waaye nag ki dàq pexe te mën a fanq pexe jaam ñëpp mooy suñu borom. Lenn rek moo leen ciy génne mooy ngeen wakkilu ci Yàlla te bàyyee ko seen bopp. Waaye daal sabab bi nag mooy ngeen jug gaaw ko, aar ko te jéem koo sàmm. Bëri na nag ñu may woo lool di sàkkul ñaan Ousmane Sonko, rawatina ñu nekk bitim réew. Moo xam naa ne sax ndeysaan nit ñi danañ ko sàkkul ñaan te moom sax du ko yëg, waaye maa ngi waat ci alxuraan ne bëri na ay nit ñu bëri lool ñoo xam ne dañ may woo di ko sàkkul ay ñaan ak di ma laaj mbaa gisoo ci moom nanga, waaye lii it ñoom ñëpp maa ngi leen koy yëgal. Beneen bi it bëri na lool ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa nguur gi, ñoo xam ne ñu ngi may contacter waxtu wu nekk di wax ak man ngir bëgg ma wax leen kan mooy nekk président 2024 ngir ñu teel koo jege ci. Ma lay xamal ne bëri na ay wor yu bëree bëree bëri yoo xam ne dina judd ci 2023 boobu, mu doon ñoo xam dañuy wan ginnaaw Macky Sall. Loolu it man maa ko wax tey, te incha allahu suñ borom moo yor sama bakkan, moo ma wan lii nag, moo ma ko xamal itam ci coobareem, ci kattanam ak ci man-manam. Wax gi nag du ngir ndam wala dara, waaye ci 2023 bi di nga gis ñu bëree bëri ñoo xam danañ wan ginnaaw Macky Sall. Bu dee génniinu Macky Sall nag ci jëmmam moom, ci jëmmam jërul muy tiit dara ak mu jëm moom, suñ borom mën na ko defal sutura, waaye ci kaw charte, ci kaw ay charte ak mu jëm nag Yàlla mën na ko ci defal sutura. Wan nañ ma ko, ma gis ko jaxaratan, xam ko, suñ borom dimbalee ma ko, mooy tur woowu moo koy dimbalee, mën naa mu jug rafet ci, waaye nag ci kaw charte. Charte boobu nag moom xam na ko, kilifa yoo koy ñaanal it wax nañ ko ko. Beneen bi ci desin mooy li ma koy digal mooy jàmm ab dëkk la, dafa am yoon wu fa jëm. Waaw, kon nag yoon woowa xam na ko te na ca tegu. Ñi ànd ak moom nag amaluma leen benn garanti, waaye moom daal mënees na ko garanti moom mu am ak mujj gu rafet dem ci jàmm. Waxoon naa leen nag ci élection yi jàll ne leen nguur yi war a jeex bëri na. Loolu it laay réitérer, mooy nguur yi jeex dafa bëri lool waxtu wi. Waaw.
Mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Moustapha Guèye, surtout maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Tabarkalla, ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne tey may nañu ko fii tey ci àll bi la. Sëñ Moustapha, mu mel ne dañuy dellusiwaat tuuti ci wàllu am na benn xam-xam boo xam ne duñu faral di dégg lu bëri bëri askan wi wala sax ñenn ñi nga xam ne tey ñoo ngi koy yëkkati ci wàllum ñaan wala ci wàllu lasraar di ko wax, muy xeetu ndomb gi nga yor. Ndax loolu ndono la? Ndax ñu bëri dañ may laaj ñe ma loolu ndono la wala njàng la.
Waaw, ndomb googu de suñ borom moo ñu ko baaxee ñu am ko. Xam-xam moom li ci ëpp nit ki da koy dondu wala mu jàngi ko wala mu gëstul ko boppam. Am na koo xam ne ci jàng la toll, loo kooku moom day am xam-xam bu wér, xam ne lii soo ko defee lii faju, lii bu ko defee jàngoro ji faju. Am koo xam nag day gëstu moom, day dem rek ñu jox koy tegtal ne ko boo defee nangam ak nangam, moom day dem di def. Kooku it mën naa dajeeg lu wér, mën naa dajeeg lu bañ a wér. Waaye jëmmi ndomba gi nag moom mu jarrabun saxeex, luñ jarbu la ba mu wér. Ma wax la ne la ndomba la goo xam ne lu yëkkati doomu aadama la, lu bëri ay njariñ la, luy fegal nit wàllu yoon la, luy may nit kàddu la, lu yëkkati nit ci darajaam la, lu koy may wërsëg la, lu koy fanqal ay musiba la ak ay balaa yi nga xam ne dana bàyyi ko ci sunu borom, te Yàlla moom di ci musle itam. Waaye nag képp ku ko am moom na nga xam ne du sa njàmbaar, waaye ndimbalul Yàlla la, ndimbalul Yàlla la. Képp koo xam ne it yittewoo nga ko, bu ñëwee danañ ko defar ci kaw sart ñu xam ay atam, ndax am na at yu ko mën a am, am at yu ko mënta am, xamit tur ndeyam ak turu baayam, xamit dëkk ba mu yeewoo. Incha allahu képp ku ko am Yàlla dana la yëkkati ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah. Te it sa wërsëg dañ ci jot, te képp ku la liggéeyee du la jàpp.
Sëñ Moustapha, du ma la bàyyi ñu ñëw ci wàllum nopp. Ñu gis la plupart da nga koy wax ci nopp, mais ci mbirum garantie nga teg ko ci charte garantie. Nopp, sëñ Moustapha, lan la moom it? Ndax ñu bëri nga koy laaj, te tamit ñoo ngi laaj ci ban côté ngay noobee. Ñu bëri dañ naan noob la ci wàllu mbind la, ci wàllu sunguf la, wala ci àll yi ci boppam ni fi ñu la fekk ni te mu ngi ciy faral di noobee. Loolu sëñ Moustapha bëgg nañ mu leer, parce que li ngay wax ne dañ ciy teg sañ-sañ ak garantie.
Waaw, xam nga Sénégalais yi moom man mosagoo teg sa bët koo xam dana préciser comme ni may préciser yi xewagul. Loolu ñu ci amee garantie di ko wax nga ciy teg sa bët, keneen di ci teg bëtam. Nopp gi noonu lañ koy defee. Képp koo xam ne contact ñu ci wàllu nopp da nga ci am satisfaction. Nopp googu nag bëri na ay yoon yu ñu ci neex lañ ciy jaar, waaye nag dinañ ko def ci diirum 3 fan.
Lañuy jox délai nit ki nga xam ne moom lañ koy defal, te it lam ci bëgg dana ko am. Moo xam muy noob góor wala jigéen, mag wala ndaw, ku weex wala ku ñuul, ak ku mën a doon fu mën a nekk, buñ ko liggéeyalee dana ko jàpp incha allah.
Lan moo tax garantie bi? Ñun garantie bi moo jaaxal ñu bari, garantie bi 3 fan.
Loolu moom ak cant yàlla la rek, du ak ndam, waaye cant yàlla la goo xam ne nit ki suñ borom may na ko dara mu koy wax, waaye wax gi mu koy wax da koy sante yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, loolu la yàlla waxoon yonent bi. Su ma la mayee dara da nga koy waxee doxee ko, waaye nag loolu ak cant lay taxawee, du ak ndam. Noob yi ñuy def nag bëri na, waaye leen rek misaal la ci lii nga gis ñu daaj ko ci guy gi, xam naa di nga ko gën a jël nit ñi gis ko. Loolu it aw yoon la ci nopp, waaye bëri na ay yoon yoo xam daal danañ ko ci def incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha tabarkàlla, jërëjëf, di la santaat bu baax ci disponibilité ci àll yi nga xam ni egg si fi metti na lool, nekkul loo xam ne lu yomb, ku gis bind bi xam ne àll wu doy waar la. Sëñ Moustapha, dañuy delluwaat tuuti ci li nga xam wàllu cangaay. Cangaay tamit bëri façon. Sëñ Moustapha, dafa am ñoo xamante ni seen i mbir dañ naan la sang cangaay gënul ci ñoom, takk gën ci ñoom. Ci wàllu cangaay yi nga yor, bëggoon nañu xam tamit, parce que nag du n'importe quel cangaay ngay joxe. Yow it sa cangaay da nga ne pour nit laal ko yombul. Tamit bëggoon nañ nga leeral ci sa wàllu cangaay yooyu nga xam yaa ngi koy joxe.
Waaw, cangaay yi moom li tax ñuy wax loolu nit laal ko yombul mooy am na sax yu yomb yoo xam dañ ko jox, waaye am na yoo xam ne nit ku ñu joxut ay millions yu bëree bëri duñ la ko jox. Cangaayul ay millions am na, cangaayul ay junni am na, cangaayu alal am na. Kon am na yoo xam ne nit ki ci yitteem la koy amee. Waaye maa ngi lay waatal ci alxuraan ne fii ñu nekk muy àdduna moom, ku fi bëgg a jëm kanam faw nga fonk sangu. Te am na xeeti secret yoo xam ne boo ko jëfandikoo faw da nga am alal. Man maa ko wax. Alal it wax naa la ko, waxati ko, waxati ko, mooy alal ak wërsëg bokkuñ. Nit ki bu bëggee alal mën na koo am. Yàlla tënkut alal fenn ne nit ki lii la war a am ci alal, déedéet. Sa wërsëg la tënk, te wërsëg mooy li nga war a jëfandikoo, mooy li nga war a lekk wala nga war koo sol wala nga war koo naan wala nga war koo tëdd wala nga war koo dëkkee. Loolu mooy wërsëg bi. Alal ji nag mooy li nga mën a am. Mën nga am centaine de milliards, waaye li nga ciy sa jëfandikoo moo ciy sa wërsëg. Waaye loolu lépp yaa ko yilif, sañ cee def, sañ cee dindi, sañ cee maye, sañ cee leble, sañ cee abale. Waaye képp ku bëgg sangatu alal moom am na, waaye nag day fekk mu jaral nit ki mu doon yitteem. Nit di nga ko fekk mu doon ko suufee, nga sangat ko mu doon ba yëkkati ko, am wërsëg, nit ñi bëgg ko. Li lay dugal ci xoli jaam ñi du ak neen. Waaw, du ak neen. Ma lay xamal ne fii ñu nekk ci réew moom muy kilifa diine ak aada, ñëpp dañuy sangu. Moo xam ñu nëbb la ko nga koy gis wala nga ñàkk ko gis, waaye daal ku bëgg alali àdduna moom faaw nga sax ci sangu. Sangat yooyu nag am na yoo xam ne ci wàllu kaaraange la, waaye li ëpp ci doole ci ñun li ñuy def ci kaaraange danañ ko def ci sangat, danañ ko def ci lu ñuy takk, waaye dees na ko def ci kurus. Ma lay xamal ne ñaanu kurus moom ñaan la goo xam ne du fen. Samp doomu aadama it faaw kurus da ci bokk, waaw.
Sëñ Moustapha, li ñu dese ci waxtu bariwul, ñu ñëw ci wàllu ngóora. Ngóora, xool nañ àll bi, gis nañ ngóora gi nga yor tamit, da nga ne lu wér nga ci yor, te askan wi tamit am na ñenn ñoo xam ni ñu ngi rafetlu mbiru ngóora gi. Ngóora gi moom foog ñu dellu ci.
Ngóora gi moom nit ñi xam nañ ko fi, te wax dëgg yàlla ñu ngi koy jël bu baax a baax. Tey ku ko jëlit moo lay booleeg moroomam, te it lu naturel la. Gëwma nit di jël ngóora te mënta am satisfaction, kon loola du garabu ngóora.
Mais am na ñoo xam ne calmant rek la ñuy joxe, parce que dañuy tudd lu bëri lu tax nit ñi di décourager. Calmant bi da ngay mën tey, suba doo mën bu ñu la ko joxe.
Dafa bëri ñoo xam ne sax garab yi ñu la jox da nga koy jëfandikoo léegi, yëg ci sa bopp léegi, mu jeex léegi. Am na sax ñoo xam ne ay garabi tubaab dañuy jël dëbb ko di ko joxaan nit ñi. Loolu nag àq la ju mag. Lii ñu leen di jox nag ay garab la di doon ay mbir yoo xam ne yu naturel la, ñu koy jëlee ci àll bi di leen ko jox. Nit ku nekk fa mu dëkk garab yooyu ñoo koy faj, waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha, mu mel ni waxtu bi taxu koo bëri, mais dañuy ñëw tuuti rek ci wàllu xalwa, ndax tamit gis nañ lu bëri bëri parfois da nga koy def, mais léeg-léeg da nga koy def ci yenn zone yoo xam ne xëy na comme àll bi ñu la fekk nii, la plupart xëy na da nga fi tëju, waaye bëri na yoo xam ne da nga naan léeg-léeg su ma la woowee ni nga koy waajalee da nga naan ma génn naa, daanaka ci wetu ndox lu ci bëri bëri ngay ëpp loo koy defee. Lan moo waral li ni mel sa wàllu xalwa?
Waaw, loolu nag day aju ci secret yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, ci secret xalwa boobu fi nga ko war a defee, nit ki nga koy defal, yooyu yëpp da ciy aju. Moo tax mbirum bidiw la, te mbirum bidiw nag moom damaa gisagul ci Sénégal koo xam ne li ma ciy wax mën na ko ci wax, li ma ci xam xam na ko ci. Looloo tax daanaka du ma ci faral di développer yenn développement yi, waaye daal bëri na ñu may gis ñu ciy wax, te liñ ciy wax daanaka dañuy réeral doomu aadama yi. Bëri na yéen ñu may gis ñuy jël ay secret di ko jox ay nit ñu bëree bëri, waaye nit ñooñu dañ lay waat di jàmbat ne dañoo jëfandikoo secret nangam tëju. Secret demeewul noonu. Man du ma jël sama secret sonn ci fay ci ay millions, wala ma joxe ci oto, wala ma joxe ci leneen ba pare, wala ma tërbiyewu nit ba mu jox ma ko ay at, wala ma bindal nit ba sott mu jox ma ko, ma jël ko dugal ko ci groupe WhatsApp wala ma def ko ci kii. Loolu mënut a jëriñ doomu aadama. Man maa ko wax. Dafa am barke bu ci nekk, barke boobu nag dafa am nu ñu koy jotee. Xalwa yi it noonu la demee. Ci bidiwu nit ki la ñuy njëkk xam Xam ban bërëb moo gën a aju ci moom ngir mu gën a gaaw. Waaye nag du ci charte ne force dañuy déplacé wu. Waaw, waaye nag bépp bërëb bu mën a doon ci kaw suuf si rek, dañoo xam ne suufu si Yàlla la, bu ñu neexee dem jaamu fa Yàlla, ñaanal fa doomu aadama, liggéey fa li ñu fa bëgg liggéey. Fii dañ ko fiy def, dañ koy def ba Gorée, ba ci île yi dañ ko fiy def, ba it ba bitim réew dañuy génn di fa def ay xalwa di ñëwaat, waaw.
Sëñ Moustapha, waxtu bi moo ñu dab, ndax li ñu war a def, li ñu war a waxoon bari na. Waaye nag waaw, foog ñu leeral foofu ci wàllu xalwa ak kan moo ko yellool tamit, sëñ Moustapha, ndax tamit ndax borom doole rek lañ jàpp ne ñoom la ñu war a defal xalwa wala?
Waaw, xalwa nag dafa doon am ay charte yoo xam ne léeg-léeg nit ki bu ko attanul ci wàllu financement du ko mën a def. Waaye nag ma lay xamal ne képp koo xam ne defal nañ la ko, sa aajo day faju. Ñaan la goo xam ne moom deesu ko delloo ci kaw nit ki matal charte yi, Yàlla suñu borom da koy nangul aajoom ak aajo ji lu mu rëy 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 dañ ko ciy def. Naka noonu wàllu fay wax ak yëpp, fay wax moom ci teen bi rek lañ koy defee. Waaw, wax ji lu mu rëy rëy rëy, donte coowul réew la wala coowul àdduna, buñ ko fayee danaan tekk te kenn du ko tudd, wala ku rep moo koy tudd. Waaw, xam naa ne daal yooyu bëri na, buñ ko toppee xëy na temps bi mën naa kii te war ngaa delluwaat te sori na. Kon ñu jéggal la rek, sant la, gërëm la, di ñaanal képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan, di ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm, defal ñu tawfiq ak sutura. Jërëjëf.
Mbokk yi, kooku mooy Serigne Moustapha Guèye. Am mbégte lool nag boo leen ko gisee ci dal wi, tey wi, yar wi ak xam-xam gi tabarkàlla. Waaye ci bindin, ci melakaan, da ngeen koy gis ni mu nekk daal ab ndaw, waaye dafa am loo xam suñu borom mooy dëxëñ, mooy fekk fu dara newul def fa dara. Dafa doy sëkk rek bu ñu waxee surtout maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, dafa doy sëkk tabarkàlla. Ñu di ko santaat ci àll wi ñu ko fekk tabarkàlla. Gis ngeen àll bu yéeme la nag, àll bu yéeme la, dugg fi sax nekkul loo xam ne lu yomb. Kon dañ koy santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex, tey rek na yaaxa, defal ko saxat dare ni ci barke maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen jamono, ci beneen taxawaay, ci beneen jotaayu xam-xam. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.